بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ci kër gi di Minhaaju Sunnati Nabawiya, ñu leen di nuyu, di leen ziar, di teg nuyu bi ci loxo Cheikh Abu Ishaq, mu àggaleel ñu ko ci mboolem ku nekk ci biir kër gi. Ñu ko waxee tey, sunu jataay, sunu aw sas ci lël bi mooy ngëneel yi nekk ci 10 fan yi nga xam ne mu ngi ci njëlbeenu weeru aj. Loolu mooy doon tey bind bi. Mbokk yi, ñu xam ne day Borom bi subhaanahu wa taala moom day yaxluqu ma yashaau wa yaxtaar, kama annahu azza wa jalla mutafarridun bil xalq la sharika lah, fa huwa tabaraka wa taala mutafarridun bil ixtiyaar, yaxtaaru ma yashaau min al azminati wa min al amkina wa min al ashxaas wa dawaat. Yàlla subhaanahu wa taala moom day mooy kenn kot cundum ki nga xam ne mooy bind, mooy seet li mu bind it la ko ca soob mu tànn ko jox ko ngëneel lum joxul yeneen mbindeefam yi. Mooy tànn ay jamono jox leen ngëneel, tànn ay bërëb jox leen ngëneel, tànn ay waxtu, ay fan, ay jëmm jox leen ngëneel. Moom Borom bi subhaanahu wa taala, ni mu tànnee Makka ak Madina ñu gën ala saairil bilad, mu tànn weeru koor gënale ko ala saairi shuhur, ci mboolem weer yi. Mu tànn guddi yi mujj ci weeru koor mu gën ci mboolemi guddi yi, ndax ci la Laylatul Qadr ne, nga xam ne xayrun min alfi shahr. Waaye Borom bi subhaanahu wa taala tànn 10 fan yi njëkk ci weeru Tabaski mu gën ala saairi al ayyaam, wa ja'ala al amala fiha xayrun min al amali fi ma siwaha min al ayyaam, fa hiya ayyaamun sharifa fadila aaliya. Ay fan la yoo xam ne fan yu màgg la, fan yu bari ngëneel, bari yiw lool. Jëf ci lu baax gën nga jëf ko ci yeneen i fan, ni ko Yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxee ci xadis boo xam ne Albuxaari yu génne na ko ci saxiixam min xadis Ibni Abbasin radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: ma al amalu fi ayaamin afdala minha fi haadihi? Qaalu: wala aljihaadu? Qaalu: wala aljihaad illa rajulun xaraja yuxaatiru binafsihi wa maalihi falam yarji bi shay'in. Noonu ñëwee na ko ci riwaaya bi. Danga dem ci beneen riwaaya, mu indi ko ci beneen anam, moom Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ci ne amul yenn fan yu nit ki di jëf jëf ju baax lu dul mu jëfal ko Yàlla ci fan yi.
Mooy li gën, mooy li gën. Ma min ayaamin al amalu salih fiha ahab ila Allahi min hadihi al ayaam, yani ayaam al ashr. Qalu: ya rasul Allah, wala al jihad fi sabilillah? Qala: wala al jihadu fi sabilillah illa rajulun xaraja bi nafsihi wa maalihi falam yarji min dhalika bi shay. Beneen riwaaya. Xool leen jihaad, jihaad ak ni mu màggee. Yonent bi alayhi salaatu salaam ne ki jëf-jëf ju baax ci fan yi day, kañ koy gam-gamleel mooy koo xam ne dafa génnoon dem jihaad ci yoonu Yàlla, xeex ci yoonu Yàlla ak noonu Yàlla yi ngir kowel baatu laa ilaha illa Allah, génn moom ak alalam yépp ñu dem, waaye bakkanam dellu siwut, alalam dellu siwut. Nga xam ne dee ci yoonu Yàlla martaba bu kowe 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 la, mooy ñetteelu martaba ci martaba yu kowe yi, gannaaw nubuwa, gannaaw martaba as-siddiq, moom moo ci topp. Kon loolu day wane ne jëf ci fan yi, jëf ci jëf ju baax, loolu day ngëneel lu rëy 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 la am fa Borom bi subhanahu wa ta'ala. Kon fan yooyu Yàlla subhanahu wa ta'ala moo ko jox ngëneel ni muy joxe ngëneel yeneen i ay bërëb ak i waxtu. Waaye foofu danañ fi jàngi ne ngëneel day Yàlla koy joxe ak yonentam, maanaam ñoo naan lii am na ngëneel, ku ko def ngëneel a ngi ci. Waaye du doom aadama keneen ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo naan lii am na ngëneel te jëleewu ko ci Yàlla, jëleewu ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax léeg-léeg nga dégg ñuy jël ay ngëneel yu baree baree bare di ko jagleel bërëb wala di ko jagleel am mbind boo xam ne Yàlla jagleel ko, jagleelu ko, yonent bi alayhi salaam jagleelu ko, wala ay jëmm wala leneen di ko jox ngëneel, wala yeneen i jëf di ko jox ngëneel, te ngëneel loola ñu jox ko bàyyee ko wut ci Yàlla ak yonentam, bàyyee ko wut ci Yàlla ak yonentam. Yàlla ak yonentam ñoom ñooy jox ngëneel bërëb wala waxtu wala jëmmu wala jëf ak yu mel noonu, comme ni ko yonent bi alayhi salaam waxee fii ne amul yenn fan yu gënal Yàlla nit ki jëf ci lu baax ci fan yi, muy 10 fan yi nga xam ne moo njëkk ci weeru Tabaski, nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala giñ na ci. Waaw, wal fajr wa layaalin ashr. Ibnu Abbas nee na wa layaalin ashr mooy fan yi, 10 fan yi njëkk ci weeru Tabaski. Ibnu Abbas bokk na ci ñi ko wax, Zubayr bokk na ci ñi ko wax, ak ñeneen ñu dul ñoom. Ànd ak am nañu wax mooy 10 fan yi mujj ci guddi yi mujj ci weeru koor. Kon gëñ googu Yàlla gëñ ci day wane ak màggaayam, ndax Yàlla moom li mu gëñ loolu moom dalilun ala izami sha'niha. Yàlla du gëñ lu dul ci lu màgg. Kon loolu moo tax 10 fan yooyu ab jullit war cee góorgóorlu kéemtalaay kàttanam ci jëf yu baax, xeeti jëf yu baax yépp danañ ci ñëw yiñ ci sopp. Xam ngeen ne 10 fan yooyu ci la yawmu Arafa nekk, nga xam ne moom xayru yawmin talaat alayhi shams, yawmun yubaahi llahu bi ahli Arafata malaikatah, yawmul itq min annaar, yawmu duaa, duaaul mustajaab. Bisu Arafa ci la nekk, nga xam ne moo gën ci bis bu jant bi di fenk tiim ko, bés boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala day jege ay jaamam, di wax malaaka yi naan: "Xool leen sama jaam yee, ana ñoom lan lañ bëgg tey?" Bis la boo xam ne li ci Yàlla di goreel ci safara, amul benn bis bu Yàlla di goreel lu toll noonu ci safara. Bés la boo xam ne bésu ñaan la. Yonent bi alayhi salaam ne: "Ma min yawmin akthara min an yactiqa Allahu fihi abdan min annaari min yawmi Arafa." Hadis boobu Muslim génne na ko. Bis boobu nga xam ne woor ko yukaffiru sanatayn. Waaw, woor ko day, boo ko wooree dañ lay effacer sa bàkkaar yu ndaw yi ci at mi wees ak at mii nga xam ne mooy ñëw. Loolu ci 10 fan yii la nekk, muy bisu Arafa, di bis bu mag, bis boo xam ne seytaane day torox. Amul benn bis bu gën a naqari seytaane, gën a mën a toroxal seytaane ci bis boobu nga xam ne jaamu Yàlla yaa nga foofa ca Arafa di toroxlu, di jaamu seen borom, di ñaan seen borom, di wéetal seen borom. Ni ko Yonent bi alayhi salaam waxee ne ñaan gi gën, wala ñaan gi gën ci ñaan mooy li may wax man ak yonent yi jiitu woon, yonent yi nga xam ne ñoo jiitu woon, muy laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu lmulk wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Di bàkk Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, wa fiha aydan yawmu nahr alladi huwa a'zamu al-ayyaami inda Allah. Qala sallallahu alayhi wa sallam: a'zamu al-ayyaami inda Allahi taala yawmu nahr. Bokk na ci li tax fan yooyu am ngëneel mooy bis ba nga xam ne mooy bisu fukkeel ba, yawmul hajjil akbar. Bisu fukkeel ba ci la ñuy rendi hadiya, ñi demul aj ci la ñuy rendi seen tabaski. Bés yooyu day, bés boobu day, Yàlla subhanahu wa taala jox na ko dayo lool. Te Yonent bi alayhi salaam ne mooy bis bi gën a màgg ci borom bi subhanahu wa taala. Moo tax borom xam-xam yi dañuy am ak wuute ci bisu Arafa ak bis bi nga xam ne mooy bisu fukkeel ba, ban mooy bi ci gën, ndax seen ngëneel yu rëy ñoom ñaari bis yooyu. Kon bis boobu tamit nga xam ne mooy yawmul hajjil akbar, ci 10 fan yii ñuy waaj a dugg ci la bokk. Yooyu yëpp soo ko boolee, yawmu tarwiya ci la bokk, muy bisu juróom-ñetteel ba, xam ne ci la xujjaaj yi di waaj ngir dem Minan, ngir dem Arafa. Moom itamit ci 10 fan yi ci la bokk. Kon mbokk yi, lii ab jullit war a ubbee 10 fan yooyu mooy at-tawbatu nasuha wa rujuu ila Allah, waaw, waltizaami taati wal bu'd an kulli ma yuxaalifu amrahu wa nahya. Nit ki li mu war a tàmbalee fan yooyu saa yuy dugg mooy mu tuub, jiital ak tuub gu sell, dellu ci boroom subhanahu wa taala, taqoo topp Yàlla subhanahu wa taala, sori lépp loo xam ne dafay wuuteeg ndigalu Yàlla ak i tereem, ak i tereem. Yàlla ne: wa tuubu ila Allahi jamian ayyuha almuminuun laallakum tuflixuun. Waaw, kon loolu la jullit bi war a njëkk a tàmbalee, mooy tuub, dellu ci boroom subhanahu wa taala. Ndaxte fan yooyu daf cee daje, li tax mu gën mooy cosaani jaamu Yàlla yi daf cee daje, muy ñu tuddee ummahatul ibadat. Ibnul Hajar rahimahullahu taala nee na sabab bi moom li mu gis mooy sabab bi li tax mu gën ci fan yi mooy yii daf caa daje, mooy julli, woor, saraxe, aj. Mu ne te yooyu day dajewul ci yenn fan yu dul ci fan yi. Moo tax ca la ràññeekoo ba ngëneel li mu am mu dal di koy am.
Kon mbokk yi, maada nafalu fi hadihi al ayam? Kon fan yi lan lañ ci war a def? Ndax al amalu saalih waasi, jëf yu baax yi bari na, jëf yu baax yi bari na. Waaye bu ñu tuubee dellu ci borom bi subhaanahu wa taala ba noppi, weer wi feeñ, ñu tàmbali at takbir wa tahlil wa tahmid. Li Yàlla wax ne wa yadkuru sma Allahi fi ayamin maalumat ci suratul Hajj aya 28. Loolu mufassiru ni nee na mooy Yàlla nee na ñoom njey dañuy tudd Yàlla, muy gëm yi dañuy tudd Yàlla ci fan yi ñu xam, mooy 10 fan yi nga xam ne moo njëkk ci weeru tabaski. Nee na Ibnu Umar ak Abu Hurayra ñoom dañ daan génn ila suuq fi ayaami al ashr yukabbiraani fa yukabbiru nnaas bi takbirihima. Maanaam giñ daan génn di dem ca marché ya, ca bërëb yi ñu daan dem di takbir ca kaw, di wax allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd, ba nit ñi di leen toppandoo ci seeni takbiraat. Kon loolu mu ngi tàmbalee ci saa yu weer yu feeñee rek nga tàmbalee def takbiraat yooyu nga xam ne dañ ko itlaaq, dañ ko boyal, tënkuñ la ci. Ndaxte tudd Yàlla subhanahu wa taala day lu màgg la, bàkk Yàlla, di ko kañ, di ko sant, loolu lu màgg la. Waaw, Yonent bi alayhi salaam nee na ñi koy def raw nañu, ñi koy def raw nañu ñi ko deful. Kon bés yooyu daf caa ràññeeku màggal Yàlla, tudd Yàlla, di ko bàkk bu baax a baax a baax a baax a baax. Bokk na ci asiyaam, muy woor. Yonent bi alayhi salaam ne daan na woor 9 fan yi, waaye gën caa féddliku nag bisu Arafa ci ki ajut, li gayril xaaj. Kon soo mën a woor 9 fan yëpp ba weer wi feeñee ba ca juróom-ñeenteelu fan ba di bisu Arafa, soo ko mën a woor mooy li gën. Soo ko mënul nag, fexeel bisu Arafa moom bu la raw, ndax woor ko moom yukaffiru sanatayn. Waaw, woor ko moom dalay effacer sa bàkkaaru 2 at, niñ ko waxee léegi. Bokk na ci jëf yooyu qiyaamul layl walaw bi rakaatayn, nga taxaw julli guddi, donte ñaari rakaa la, donte ñaari rakaa la, nga taxaw jaamu ko sa boroom subhanahu wa taala ci guddi. Loolu it ba tey am na ngëneel lool ci fan yi. Waaye as-sadaqa, saraxe, moom itamit am na ngëneel lool. Joxeel ñam, woddal nit am na jafe-jafe, dimbale ko ci ay jafe-jafem, wuññil ko njàqareem, participer ci mashruu yi nga xam ne dafa am, wala ndimbal yi nga xam ne cotisation yi nga xam ne léeg-léeg mu am ci groupe yi wala ci feneen, ngir jagleel ko, comme ni mu amee ci minhaji sunna annabawiya, nga xam ne dañ koy def ci koor, di ko def ci tabaski, 10 fan yi. Waay waay, buum la raw, fexeel ba jël coppati ci li nga am si tuut, nga dugal ko ci loolu nga xam ne ñu ngi koy dajale ngir jëmee ko ci néew ji doole yi. Ndax kat benn dërëm bi ngay joxe fii kat fi hadil ayam xayru min 10 darahim fi gayriha. Benn dërëm bi ngay joxe fi mën naa gën 10 dërëm yoo joxe ci feneen, maanaam ci beneen jamono. Kon nag loolu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax. Waaye tilaawatul Quran wa tadabburihi, di ko di jàng alquran, di ko setantal. Soo mën a fexe ba xatmu kaamil bi ci li nga xam ne moom mooy 10 fan yi, nga xatmu ko ñetti yoon, loolu dana baax lool. Soo ko mënul, nga def ko benn yoon wala ñaari yoon, loolu dana baax lool. Kon yooyu bokk na ci jëf yi nga xam ne nit ki war na cee góorgóorlu bu baax a baax. Waaw, aw aj ak umra, ndax ña nga xam ne ñi ngay aj ak umra, Ñoom ñu nga foofa ca bërëb ya, ñu nga foofa ca bërëb ya. Loolu tamit mooy li nga xam ne moo ci jiitu ci ñi nga xam ne ñoom Yàlla dogal na ñu dem aji. Ki nga xam ne nag moom amul lum aje ji, na góorgóorlu ci yi ñu doon wax, góorgóorlu ci tudd Yàlla, dépense ci yoonu Yàlla, def lu baax, julli, woor, jàng alquran, saraxe, jokk mbokk, seeti way feebar ak ay ñaan. Yooyu yëpp mënees na ko def ci 10 fan yi. Mbokk yi, ñëw ci tanbihaat yoo xam ne muhimma liman arada an yudaxi. Ki nga xam ne nag am nam tabaski wala yaakaar na ko, nar na ko, kooku day su 10 fan yi duggee, weer wi feeñee, dañ koy tere mu laal lenn ci kawaram, wat kawaram wala lelli ay weem wala laal lenn ci deram. Loolu Yonent bi alayhi salaam ci xadis boo xam ne Ummu Salama sunu yaay moo ko nettali. Yonent bi alayhi salaam nee na 10 fan yi su duggee, su ngeen gisee weeru tabaski wi, kenn ci yéen fas yéene tabaski, mu ne fala bu mu jël lenn, bu mu laal lenn ci li nga xam ne moom mooy ay kawaram ak ci ay weem ak ci deram. Ci beneen riwaaya, bu mu ci laal dara, na ko bàyyi. Su fekkee ki nga xam ne moom moo bëgg tabaski la. Ñu ne xikma bi mooy atashabbuhu, mooy nirulu ñi nga xam ne ñoom ñoo xarmal, bil muhrimin, nirulu ñi nga xam ne ñoo xarmal, ndax ku xarmal dañ lay tere yooyu nga laal ci dara. Moo tax yooyu tamit demoo aji, waaye yaa ngi bokk ak ñoom loola. Waaw, yaa nga bokk ak ñoom loola, di niroog ñoom loola, ngir jëfee ndigalu Borom bi subhaanahu wa taala ak yonentam, ngir am tuyaabo. Kon loolu tamit yonent bi alayhi salaam wax na ko ci 10 fan yi, saa yu weer wi tero rek, say we bul dagg, bul lellete say we, bul dagg waruti sa der, lu dul nag, allahuma lu dul nag sa we dammu nar laa gaañ, wala boog am der yu nekk sa tànk wala sa yaram bëgg koo dindi. Soo ko dindi mën na la andi gàllankoor. Ala kulli xaal da nga koy dindi, da nga koy dindi. Ku ko def nag am nga bàkkaar, yàqul dara ci sa tabaski, waaye am nga bàkkaar. Yàqul dara ci sa tabaski, waaye am nga bàkkaar ku ko def fekk yaa ko tey. Kon loolu ki bëgg a tabaski, loolu na ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax, ànd ak sellal nag bu baax a baax a baax a baax, def te Yàlla dongu tax, waaye roy yonent bi alayhi salaatu salaam cenam doon jëfee. Loolu jullit bi na ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mbokk yi, ab laaj dana ñëw, ndax bu fekkee dañoo wax ne 10 fan yi mujj ci weeru koor mooy 10 fan yi gën, dellu waxaat 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski 10 fan yi gën, naka la ñuy boole loolu? Loolu de masala boo xam ne xilaafun mashhur bayna al ulama. Ku mel ni Ibnu Taymiya ak Ibnul Qayyim ndongom ba rahimahumullah, ñoom day la ñu tënk ñi ne al ashru al awaaxir min ramadan afdal fi layali li anna fiha laylatul qadr wa hiya xayrun min alfi shahr. Ñu ne niñ leen di teqantelee mooy bu dee ci weeru koor, 10 fan yu mujj ya, guddi ya ñoo gën guddi yu dul guddi yooya, ndax guddi yooya ca la ñuy làmbatu laylatul qadr, te laylatul qadr xayru min alfi shahr, moo gën junnee weer. Inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayrun min alfi shahr.
Tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xatta matla'i alfajr. Moo tax kon guddi yi ñoo gën. Ñu ne al ashru al awail, al ashru al awail min dil hijja afdal fi nnahaar li anna fiha yawmu arafa wa yawmu nahr wala yujadu mithluhu fi sana. Ñu ne bu dee ci bëccëg ya nag, bu dee ci bëccëg ya, fukki fan yi mujj ci fukki fan yi njëkk ci tabaski moo gën bëccëgam, ay bëccëgam moo gën, ndax ñaari bis yu màgg yi ñu doon wax léegi, muy yawmu arafa ak yawmu nahr, muy bisu juróom-ñeenteel, bisu fukkeel ba, ca bëccëg ya mooy li gën, ndax jaamu Yàlla yi ñuy def ci bëccëg yi lañ koy def, ci bëccëg yi lañ koy def, te loolu amul biir at bi yëpp amu ci. Kon daal nun nga koy teqantele: bu dee weeru koor, fukki fan yi mujj ya, guddi yaa gën; bu dee weer 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski, bëccëg yi mooy li nga xam ne moom moo gën. Noonu lañ koy teqantelee. Kon loolu lu jara xam la. Kon nag mbokk yi, loolu mooy waxtaan wu gàtt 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 ci ngëneel yi nga xam ne am na ci fukki fan yi nga xam ne mooy njëkk ci weeru tabaski. Ñaan sunu boroom subhanahu wa taala mu may ñu yegg ca, waaye dugg ci bismillahi rahmaani rahim, jeexale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Te Yàlla defal ñu tawfiq, tàggatal ñu sunuy cër ba ñu mën a màng yiw yi ca nekk yépp, ñu màng ko. Mel ni foofu la ñuy taxawandi, wala boog foofu la waxtaan wi la ñuy taxawal waxtaan wi. Lu ci jub ci Yàlla, ci dëng ki waroon jottali moo matut. Di jégalu boroom subhanahu wa taala, di leen jégalu. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.